Woo ci ni micro bi di wax Habib, Serigne Habib, war nañu dalal ñu yeesal.
Waaw, xanaa loolu nag moom.
Incha Allah.
Sëriñ Habib moom foog
dina ko def, waaw.
Waaye man balaa may yeesal moom, xam naa ni may dumaa ma fay xaar ba pare.
dina Dina xëcc ci nopp yi.
Ndax keroog ba may tabax sëñ Mansour ci néeg ba, mere na ma lool.
Looloo tax ma ne la.
Kon maa ngi koy jéggalu bu baax a baax tamit.
Moo tax ñi li Jóob si ne xalifa laa sol. Xalifa Ababacar man laa sol, kenn mënul ci man dara. Moo tax gars yi tamit nañu xam ni borom daara ji moo la defar.
Wa alhamdulilah, wallaay.
Waaw, loolu neex bëgg, naqari bëgg.
Ay, dëgg la.
Waaw, loolu moom mooy borom prise bi. Te courant baa ngi fi ba tey nag. Ci xabru ba ku fa dem mu branché waat ko. Di nuyu Modou Fall fi nga dugg daanele muy Touba ay samedi, Yàlla dafa dogal fa la ñu yendu. Ci ngan goo xam ni gis nañu xalif général Serigne Mountakha mu baax mi, ziar ko, mu ñaanal ñu ci Serigne Bass Abdou Khadre, ci ngan gu mu doon defal Ahmed Ndoye. Ahmed Ndoye, Yàlla dogaloon ñu am fa ngan, Serigne ànd seeg Serigne Son bu Fall, ñu daje fa. Gis naa sax ci journaux yi ak ci site yi am ñu yàqkat yu commencé naan Ahmed Ndoye, sëriñ bi da koo dalal di ko humilier ci communication, di ko wax nii ak nii la ñuy communiquer. Ma ne ko xam nga ñu ngi ñuy def, ñu ngi koy defaralal, parce que keroog Serigne Bass Abdou Khadre, ñu koy ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér. Ngan gi mu teeru mbooloo mi, ngan gu mu jox Ahmed Ndoye, Ahmed Ndoye ci sëñ Bass Abdou Khadre la jébbalu. At di ko defal at bu net, mu invité ko bi yoon. Ki la invité kay pour teral la, yaakaar naa ni du la kii waa du la invité ba pare di la wax leneen. Waaye ngan gi li mu ci am solo mooy loolu lay recommander à tous les journalistes ak ñiy def communication, ñu dem déglu extrait bi Serigne Bass Abdou Khadre def ci communication, parce que dafa jàngale ci communication, joxe ci ay illustration, wax ku nekk booy wax ni nga war a mën a bàyyee xel sa digganteeg sa borom, jàngale ñi nga xam ne dañuy wax di ci fay bor wala ñu ciy leb, wax ñi nga xam ni seen wax ci xaqiiqa rek lañ ko teg. Donc ñuy ñaanal Serigne Bass, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Mission bi ak yéen wi diis na, waaye dina attan na ko, parce que il a les épaules. C'est un homme qui a le courage de dire la vérité. Te ngërëmu ku mag ñi ngërëm nag moom da ngay fexe ba am ko. Sëñ Bass Abdou Khadre, mag ñëpp ko gërëm. Man nag moo bokk ak moom sëñ Abdou Al Amin, te biñ dajee mu nangul ma ko, ndax bi may dem mu ngi naan ma nuyul ma say kilifa. Am kilifa dafa am solo. Bi ma xoolee rek nee na ma nuyul ma sëñ Abdou, sëñ Moustapha Al Amin, nuyul ma sëñ Babacar Al Amin. Donc loolu lu fort la, parce que maa ngi ko ciy sant, di ko ci gërëm. Di gërëm bu baax njabootu sëñ Moussa Mbacké Naawel, sëriñ Moustahine mi nga xam ne mooy nekk ci wetu xalif bi. Keroog jotuñu nuyante, mais ñoo bokk benn baay. Waaye Touba gi ñu jóge jëlee fa leer. Sëriñ Habib Dabakh, dama gis mu wax wax bu am solo, moom doomu sëñ Abdou Sy Dabakh, ne nañu waajal màggal gi, parce que Serigne Touba bi muy dem géej, wax naa leen ko, bi muy dem géej jullit yi la demal géej. Te ngan safar gi cadeau la ci ñun. Mu bëgg rek suñu boroom yëkkati ñu, mu bëgg rek bokk ak ñun victoire boobu. Donc gis naa sëñ Moustapha taawam sëñ Abdou Aziz dugal photo sëñ Muntaxa di woo murit yi, Yàlla na Yàlla defar xéewal pour màggal gi jag.
Très bien.
Yu ni mel dafa am solo, ñu di ko wan, di ko bàyyi xel. Donc di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Très bien.
Parce que ñëw demu Touba keroog boobu foor na ci ñun trop, ni ñu terale. Di wax Ameth Ndoye mi nga xam ni moo amoon ngan googu. Taranga boobu mu ñu defaloon, boole ñu ci, ñu dem ci giseeg sëñ Muntaxa mu ñaanal ñu, giseeg sëriñ Bass Abdou Khadre. Sëriñ Bass Abdou Khadre nag ñëpp nañ, ñëpp ko amal ñaan.
Très bien.
Ñëpp ko amal njukkal. Di nuyu Serigne Moussa Mbacké Naawel nag muy jëwriñ, te di ko ñaanal mu gudd fan moom njabootam.
Am na solo, macha Allah. Abou Diallo, en attendant moom itam yegsi na, di Ndeye Fatou Ndiaye, bokk itam ci équipe bu tey bi. Namoon nañ la, Ndeye Fatou, comment tu vas? J'espère que tu as passé un très bon week-end plutôt.
Mollo mollo.
Mollo mollo, pourquoi, Ndeye Fatou?
Un bon week-end, je dirais non.
Oh là là.
Parce que j'ai eu à faire beaucoup de choses, donc je ne me suis pas reposée.
Dommage alors.
Voilà la réponse.
Mais quand même, bon début de semaine.
Merci, et je l'espère dans la paix, surtout dans le calme, mais aussi pas de stress.
dans la bonne humeur.
Ah oui, évidemment. Et tu me donnes cette bonne humeur, Fatima.
Nuyu nañ la bu
Avec ton sourire là, déjà j'ai de la bonne humeur.
Alhamdulillah alors.
Et je retrouve sur ce plateau aussi des gens qui vont me procurer de la bonne humeur, à savoir Abou Diallo. Je vous salue, Abou Diallo. Mon ami et frère Modou Fall.
Maa ngi lay fay, suma soppe.
Et mon partenaire Kader.
Et big up à tout le monde. Aujourd'hui, je parle français.
Bu ñu la tegalee musique nga mën a animé ci kaw.
Ça, je parle français.
Est-ce que sentir nga loolu?
Très bien, mais ah.
Bu ñu ko tegaloon musique rek mu.